Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di jotal bépp mbokk boo xamante ne si yaa ngi jàngee Fass Touré, di mbokkum taalibe. Ñu ngi leen di yëgal ni incha allahu taala, ci kàddug sëñ Abdou Aziz Touré, suñu sëriñ, yàlla yàlla dolli wéram, guddal fanam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni képp koo xamante ni si rek préparé woon nga pour ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy gàmmu, ak képp koo xamante ne si préparé woon nga pour ñëw ci ziar, moo xam 2 fan yi jiitu gàmmu gi la wala après gàmmu gi, nee na mu ngi doon sàkku ci ñëpp daal ñu annulé ko, ñu bàyyi ko ba beneen jëmmi jamono incha allahu taala. Waaw, ñu bàyyi ko ba beneen jëmmi jamono incha allahu taala. Waaw, loolu daal la ñu waxoon ñu jotal ko mbokk taalibe yëpp incha allahu taala. Kay jërë ngeen jëf, fi amaanillah, yàlla yàlla defal leen jàmm ak tawfiix. Jërë ngeen jëf.